Wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñiy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, dañ ciy dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar, di def médecine traditionnelle bu basé wu ci ay gàncax yuy sax ci réew mi. Voilà, loolu la. Ñi nga xam soxla nañ ko nag, numéro moo nekk ci suuf écran bi. Ñu koy bañ a woon nag pour pose ay questions ci vidéo yeeg yooyu, voilà, parce que numéro bi da ko joxe pour ñi nga xam dañ ko soxla pour seet si ko. Waaw, loolu ñu ci bàyyi xel te jot tamit amut. Voilà, 50 nit bu ñu la woowee bëgg leen di poser ay questions, waaw, kenn ko ne mun nga ko xool sa bopp, day compliqué. Voilà, te liggéey bi du ko laaj. Voilà, ñu ngi daal ñaan nit ñi am ci compréhension ci loolu si vidéo yi. Voilà, professeur, ñi ngi ñëwoon ci onchocercose. Moom lañ nekkoon première partie bi, wax nañu lan la, nan lay feeñe ci doomu aadama, yan jeexital la mën nit doomu aadama. Tey nag dañuy ñëw ci maanaam ñu ko bañ a am nag, ñu bëgg am na onchocercose, comme dégg nañ ne day yàqate, yàq ay bët ak et cetera et cetera. Léegi bëgguñu ko am, ñooñu lañ la bëgg laaj, ñoom nan lañ war a dundee ba onchocercose du leen jàpp, ba leen di jege, ba leen di feebarloo. Suñ jógee ci loolu nag, ñu ñëw ci maanaam ñi nga xam nag daal na leen, ñoom yan mesure lañ mën a def maanaam ba faju, su dee am na ci ay gàncax yu koy faj.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ne ñu ngi suivre. Comme ni nga ko waxee woon rek ci première partie bi, onchocercose mooy lan ak feebar bi ni muy dikkee ak yu demee noonu, waxoon nañ ci. Donc bi ñuy ñëw nag mooy prévention yi ak solution yi. Prévention yi, Pape, bi ci njëkk mooy en général loolu état moo ci gën a mun a développé, maanaam loolu état la war a gën a nekk. Donc toutes les maladies sax mën nañ ni feebar yëpp état moo war a jël responsabilité pour prévention. Après nit ki moom en personne doo ko jël prévention boppam. Donc su ma nee prévention état, mooy que ni autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ministère de la santé, nga xam ne loolu mooy seen rôle. Mooy premièrement li ñu war a jox mooy am programme boo xam dañuy lutter contre ak élimination ak prévention de l'onchocercose, maanaam programme boo xamante ni ñoom leen war mooy dañ koy lutter, dañ koy xeex, dañ koy prévenir ak dañ koy éliminer aussi. Donc mu nekk benn programme bu vaste boo xamante ni loolu c'est état moo ko mën, mais du doomu aadama moo ko mën.
Programme national.
Programme national lay nekk boo xamante ni loolu lay nekk ci loolu lay def benn période, exemple une durée déterminée wala ci diggante intervalle A à Z quoi, maanaam ci mois bi wala 15 jours yi wala nangam nangam. Donc nga xamante loolu moom rôle état la, parce que dafa laaj ay moyens. Donc ci prévention yooyu, loolu moom état moo xam nu mu koy defee. Mais yi nga xamante ni nit ki aussi mën na ko jël, nga xam ni intérieurement wala individuellement nit ki moo koy jël boppam, mooy que ni la désinfection surtout, mooy comme wax nañ ni feebar la boo xamante ni ñu ëpp ci ay mouche ñoo koy joxe, mouche noire, ay weñ, genre weñ yooyu, ak humidité lay nekk bu tooy ak yu demee noonu. Kon la première chose mooy désinfecté, def désinfection ak ay insecticides aussi, maanaam lépp loo xam ne day rey yoo, weñ, mouche, di ko pompe, di ko def noonu pour éliminer yooyu. Donc yooyu mooy prévention yi nga xamante ni moo ci jët. Éviter aussi nit ki di dem les zones infectées, maanaam tey zone boo xamante ni am na fa, nit ki di fa bañ a dem. Exemple tey bu ñu nee feeñ na fenn wala am na fenn, comme li daloon ci corona bi rek. Donc zone bi nga xamante ni zone bu infecté la mu am, ñu woon tey feeñ na Waalo wala feeñ na Kër Massar wala yow mi dégg loolu, nga fexe bañ a dem zone boobu mu am. Donc bokk na ci prévention yi. Donc bokk na ci prévention yi aussi sol ay yére yoo xamante ni day jot, yére yoo xam day jot mais day set. Day jot mooy comme que nee nañ de mouche moo koy jox par piqûre, maanaam comme sibbiru la rek nga xamante ni weñ bi mooy koy piqué. Kon booy solee lu jot, maanaam yére yu jot, mën na am du am fu mu la mën a piqué. Bu ñëwoon tey fii, day fekk sol nga lu jot nii, xam nga du am mën a Bare yaram bay wax kay, yaram bi bañ a nekk ci biti.
Sa yaram bañ nekk ci biti la.
Mais bu yaram bi nekkee ci biti, bu ñëwee rek moom mën na fu mu la laal rek mën na la piqué.
Est-ce que nekkul sax ñoom ak yooyu dañuy bëgg nit ñi di sol yi?
Waa kay, comme yooyu rek, waa mi ngi noonu. Donc gis nga xam nga boo solee sa sous-vêtement toog, donc am nga mille chance moom bu fekkee yooyu mu ngi fi mu piqûre la. Mais boo solee lu kii nag,
Luy ñëw.
Luy yiw, luy jot.
Waaw.
Du am fu mu la jaar.
Espace bi libre pour ñu mën fa mat day néew.
Day néew kay, waaw, mi noonu. Boo xoolee sax, Pape, effectivement c'est raisonnable, parce que boo xoolee sax sunu mag ñi, grand boubou yi daan solo yooyu, nga gis ni feebar du leen yomb. Gis nga, parce que du am bu ne même bu dee feebaru ngelaw wala seytaane yi ñuy wax, du am fu mu la jaar en général.
C'est vrai, c'est vrai.
Mais bu fekkee li nga sol dafa yaraax wala mu sa jiiram yëpp di feeñ, donc lu ñëw da lay yóbbu dugg.
Bi corona bi ñëwee, dama toog di xalaat bi ak ma ne waa Mauritanie de ñoom xam naa ñoom duñu am problème, fekkoon na leen ñuy kaala.
Kaala, waa kay, mi ngi noonu.
Ñoom nee na Di leen soxla.
Waa kay, mi ngi ne. D'accord. Donc ñuy éviter yu mel noonu. Éviter aussi les rivières, bu fekkee foofu lu mel noonu am na fi. Waxuñu nag fu mu amul, mais foo xam ne am na fa tey, bu mel ni fu mel ni Waalo wala yu demee noonu, nga xam dafa am dex. Tey bu fa amoon, yow mën nga moytu, ñoom ñu dëkk Waalo mën nañu moytu dex gi, gën ko bañ a koo jege quoi. Donc loolu aussi ci prévention yi la nekk. Ak nekk nag après loolu nag ñu doog a dugg ci alimentation, lekk bu baax, parce que toujours moom dañ ko wax alimentation saine. Donc alimentation moom, lekk moom toujours mooy déterminer feebar. Donc lekk bu sell, parce que en général en médecine moom dañuy wax ne ñeent yi ñoo yor wér-gu-yaram doomu aadama. Benn bi mooy la respiration, c'est tamit nit ki war nay nooyi bu baax.
Bien sûr.
Nooyi am na nu ñu war a nooyee sax quoi, pour oxygène bi di dugg ak di génn. La respiration, l'alimentation mooy lekk gi. Lekk bu baax bu sell moo tax ñuy wax. L'élimination mooy kii dem kaka ak yu dem toilette ak yu demee Ah.
Génne gi. Génne gi.
Génne gi.
Li muy lekk.
Li muy lekk.
Muy génn noonu.
Muy génne. Yooyu yëpp day nekk ay facteurs yoo xamante ne bu baaxul rek, kii bi du baax, nu mu tuddati, Wér-gu-yaram day des.
Wér-gu-yaram.
Donc yooyu foofu mu nekk ay facteurs yoo xamante ne dañ ci war di travailler surtout. Donc l'alimentation da ciy jouer lu baax, lekk Lekk bu sell bu baax.
Lekk bu sell bu baax. Di noyyi ngelaw bu amul poussière, amul saxaar, ngelaw bu baax.
Waaw.
Di naan ndox tam, ndox mu sell.
Waaw kay, mu
Léegi bu ko defee da lool di génn tam ni mu war a génne.
Génn sell. Donc mën na wér quoi. Loolu moom boo ko amee rek da ngay wér. Donc toujours yooyu da ciy baax. Donc loolu daal en général mooy prévention yi nga xamante ni nit ki mën na ko am. Léegi nag bu ko defee nag ci traitement bi, Pape, duñ ci indi garab yu bari, parce que waxoon na li ñu waxoon rek, bu dee problème mu bët li ci ëpp dañuy référé wu, dañuy wax ne demal seeti médecin yi di ophtalmologue yi ñuy faj ci wàllu bët. Mais tamit feebar la boo xamante ni dafa naqaree traité. Dafa naqaree traité mooy que ni traitement bi mën na durer ba 10 ans, 14 ans. Parce que waaw, parce que nee na virus bi bu la duggee rek, bu nekkee ci biir, mën na nekk loo xamante ni day yàgg ci biir.
Day naqaree jële si yaram bi.
Naqaree ci, waaw, parce que mi ngi ci biir di dox mel ni larve noonu, te mën na gudd tamit. Mën na dem ba ay 18 centimètres wala yu demee noonu. Nekk ci biir, waaw. Est-ce que dañ ko yàgg ci biir? Donc loolu
Ah, kon sécrétion yi muy def après mooy indi nit ki jafe-jafe.
Mooy indi jafe-jafe, parce que nee nañ la benn larve bu nekk rek mën na nan à peu près ay 1 million de nen par jour. Waaw, donc yooyu bu amee benn bu ci développé wala yu demee noonu, day indi problème. Moo tax nag bu deewee ci biir nag, xasan xasan moom nit ki bi du bokktu en général quoi. Fekk nag larve bi wala kii bi moo dee ci biir. Maintenant en général par ay bactéries rek la ko médecin di faje, ay bactéries yi ñu lay jox ngay naan de temps en temps. Donc léegi waxoon nañ la ni yooyu kum dal moom, bu fekkente ni mën nga jël ci antibactéries yi ñuy wax, muy reenu siddéem. Reenu siddéem boo ko amee di ko infuser wala nga di ko décoxer, baxal di ko naan, moom mën na ci baax, parce que moom toujours am na day lutte contre les parasites te antibactérien la. Donc am na bactérie. Donc reenu siddéem daal boo ko amee au moins di ko naan, boole nag say traitement tubaab ak yu demee noonu. Loolu daal lañ ci indi woon, Pape, ci gàttal mu am solo.
Leer na, leer na. Voilà, si reenu sidéem. Reenu sidéem bi nit ki nan la ko mën a jëlee?
Waaw, da koy def décoction, mooy baxal. Su baxalee mën na koy naan kaas suba, midi, ngoon, wala mu xooj ko tamit. Bu xoojee noonu nga xam ne du ko baxal mais da koy xooj rek, loolu la ñuy wax la macération. Su ko xoojee.
Quantité bi mu si am ak si nombre litre ndox bi. Parce que nit ñi dañ koy soxla.
Waaw, 1 litre rek. Bu amee 1 litre, am ñetti reen ba ñeent, baax na. Baxal ko, naan benn verre, verre bu mag, verre bu ñu ndekkee, matin, midi, soir. Ou bien mu bañ ko baxal mais mu xooj ko, su xoojee bàyyi ko mu yàbbi, mu di ko naan matin, midi, soir.
Loolu yaakaar naa leer na. Voilà, reenu sidéem moom nga ci joxe comme te même sax yaakaar naa reenu sidéem même bu dul ñu am feebar bi.
Ñi am yeneen feebar am peut-être ay affaire doomu jàngoro la, je crois mën nañ koy jël.
Non, waaw, antibactérien si dem moom dafa baax ci.
Day rey doom.
Day rey jàngoro yu bari. Te boo demee, li ma la wax sànq rek ci biir wax naa ko, genre feebar yi boo demee dispensaire tamit wala hôpital, ay kii rek lañ lay jox.
Ñu rey microbe
yeeg microbe, bactérie yeeg yooyu traité. Si dee moom am na lool bu baax a baax, macha Allah.
Xoolee corona bi, virus la woon, ñuy piqûre nit ñi luy mën a néewal doole Bi mu dara itam du mën a wàññi nit ki dara.
virus. Évoluer mën a
Macha Allah, loolu am na solo. Xam naa ñu préciser nag, bëri na looy tudd bu ñu waxee lu jëm ci wàllu ndox wala dex wala dara nga wax.
Mbuur.
Non, sa dëkk wa.
Waalo.
Waalo bu xamal gaa yi ni fa nga dëkk moom doo koy joxe comme exemple.
Waaw.
Damay bañ nit la seetaan nekk Waalo, professeur moom yem na waa Waalo.
Waaw, waaw, dama faa kii nag Waalo, dëkk moo fa sax Pape.
ñu dëkk
Mais dama, waaw, léegi fa laa dëkk moom parce que dem naa fa bàyyi fa soble sama peti fa sama benn cousin def fa ay des années, 3 ans xaw ma 4 ans. Donc retourné, donc xam naa bàyyi soble bi daal. Fa laa ko defee, macha Allah. Moo tax it ma xam fa dara. Donc moo tax ñu lay kii.
Exemple la rek daal.
Waaw, exemple
fu am ndox rek mun loolu dafay valable.
Dafay valable.
Mais Waalo bi exemple.
Exemple la rek.
Voilà, ñi seetaan dëkk Waalo xamee ko.
Même Dakar gii sax exemple la, parce que Dakar moo ëpp, waaw, moo ëpp ndox fépp.
ëpp
Dakar inondation.
Gaa yi di suñu wet.
Waaw kay.
Voilà, ñi njëkk ñi daan seetaan seen bu yàgg gis nañ ci biir technopole bi lañ daan defee vidéo yi.
Vidéo yi, waa kay.
Ndox la, noor bi yëpp am ndox. Voilà, waxuma la nawet mais noor bi yëpp am ndox.
Kër Massar gi fii yëpp ndox la.
Voilà, ñu xamee ko noonu.
D'accord.
Kon professeur, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di la bàyyi nag nga tàggatoo, ñu jox nit ñi rendez-vous ba vidéo bi ñoo xam dinañ xool benn garab buy sax ci réew mi, waa nga waxal ñu ay njariñam.
Salaamaaleykum sëñ Pape, ni nga ko waxee woon rek, ñu ngi leen di tàggu ci jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla rek yeneen vidéo yi ñëw it fekk ñu ci jàmm ak salaam, sunu kàddu yi tamit fekk leen ci jàmm ak salaam. Donc di jégaluwaat rek toujours ni ñu koy faral di waxee, saa bu ñu defee erreur rek ñu ngi jégalu di baalu àq ñëpp daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.